Je pense que DER Pastef mooy formation politique bi gën a subir violence ci Sénégal. Loolu moom unanimement ñëpp a ko xam. Ñun lañ njëkk a rey suñu militante bu jigéen Mariama Sagna Kër Massar, ñëpp fàttaliku nañ ko. Dem suñu siège à Yoff, saccagé ko, dugal nu ci benn mbir, 80 jeunes décédé ci. Ñu rëcc ci loolu bëgg reconstruire Sénégal. Ñu dem élection, ñu indi un débat d'idées. Moo tax bu may dégg grand bi naan déggagul programme, soit seetaanul. Ñun defuñu campagne, causerie la ñuy def. Ousmane Sonko day ñëw teg siège toog avec les référentiels vision 2050, pôle bu ci nekk mu wax de façon spécifique lan la ñu indi ci pôle bi, ci pôle bi, ci pôle bi. Sénégalais yëpp di ko adhéré. Ñëpp di ko épouser. Loolu tout le monde en est témoin. Violence yam ci électoral bi, élection yi, tout le monde sait que Pastef, c'est Pastef qui est mooy victime des violences. Ba tey déggagu leen de ku Pastef attaqué. Attaqué nañ Pastef fii à Dakar. Barthélémy Dias et sa coalition attaqué nañu caravane Abass Fall, moom ay blessé, ay jigéen.
Dangeen delluwaat de ci violence.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñu jóge fa loolu dem fi nga xam ne moom mooy ci région yi, ñu attaqué caravane le président Ousmane Sonko. Bërki dem bi ñu demee dans le nord du Fouta, ñu attaqué waat la maanaam caravane Ousmane Sonko. Et tout le Sénégal en est témoin. Gis nga bërki dem mu Mbàkke la fa xew ba Cheikh Thioro Mbàkke génne di wax campagne nu meeting nu dëj lañu am taxaw ay nit ak seen caravane romb ñu di attaqué. Donc aujourd'hui kan mooy victime violence électorale bi? C'est Pastef. Li tax ñu victime nag comprendre nañ ko, c'est parce que dañoo jàkkaarloo ñoo xam ne dañ leen woo ci débat d'idées, ne leen nañu wàcc ci suuf teg programme yi xaata bante ni ko olof di waxee. Képp ku yee sa morom sénégalais yi jël, waaye fekk suñu foofu dañ ne bëreet ñu taxawee Tambacounda ne ku tudd sax Ousmane Sonko ma saaga la, saaga ndey publiquement, te moonte candidat la, tête de liste la. Donc ñun on est tellement violent. 2017 malade bi ñu ñëw, livre lañ bind teg, indi solution, indi pétrole gaz, jóge ci loolu indi décentralisation, ñu indi lu affaire Adji Sarr bi, riposte am. Pastef saa bu jógee xamal ni riposte la, waaye du attaqué. Ñu sës ñu ci miir bi. Moo tax le président Ousmane Sonko wax na ko, c'est la toute première fois dans l'histoire politique sénégalaise un parti au pouvoir yor état, yor gendarmerie, yor police, ñu koy attaqué, muy wax ministre de l'intérieur jëlal sa matukaay. Musul am Sénégal. Il faut le reconnaître. Pastef n'est pas violent, mais Pastef a été toujours violenté. Violence boobu nag suñu tekk gii du ñàkk fayda ak ñàkk mën a xeex, waaye dafa am lu ñu opté, dañoo opté tabax Sénégal. Tabax Sénégal boobu dafa am ci lu muy sukkandiku, mooy ci xam-xam.
Waaw, tekk gi nag moom du tekku leen de, yéen rek.
Waaye dama ne tekk bi mooy ñàkk fayu gi ba ñàkk riposte bi. Ku ñu attaqué xam nga ni doo ko dolli. Waaye lu tax opté wuñ ko? Lu tax opté wuñ ko?
Oui.
Mooy dañoo indi suñu programme teg ko pôle bu ci nekk ñu dem. Sénégalais yi di déglu, di xool, di xam, di gis, xam ni ñii leneen lañu indi. Képp koo xam ne nag amoo xam-xam, amoo niveau, la violence c'est l'argument des faibles.
Ok.
Moo tax chaque fois suñu caravane la ñuy attaqué, suñu nit la ñuy rey, et cetera, et cetera.
Dégg.
Mais ñun moom li ñu bëgg te bëgg ko wax sénégalais ma jàkkaarloo ak ñoom face à face.
2 heures léegi
2 minutes laa waxoon de, waaye wax nga 5 minutes.
Mooy dañoo bëgg Dañoo bëgg képp koo xam ne opposant nga am xam-xam, sëñ bi ñëwal ci langue gi ñu waxtaan ci.
Gis. Ok.
Waaye soxlawuñ koo xam ne
Alors
Ok. Waaw Ngoné, bismillah, waaw.
jàngoo, xamoo, amoo diplôme attaqué.
Xam nga sujet bi moom wax ci damay tàmbali d'abord parce que li Bouba wax sànq dëgg la, y a eu quand même de la violence verbale sur le plateau.
15 minutes a des.
Damay tàmbali di ci jéggalu. Et je crois que yéen xam ngeen ni xamee waleen ma noonu parce que jàkkaarloo sama plateau la. Mais xam nga, à force de recevoir un discours haineux, on est obligé parfois de réagir, parce que gis nga toog ak say nawle, xasuñu la, saagañu la, ngay nga ëpp luñ la war a xasee ngay xaste, bu la nit ñi tontuwul mën ngaa jàpp ni nit ñi dañ la ragal wala que nit ñi dañu amul luñ la wax. Il fallait qu'on marque le coup, on l'a fait et on s'excuse à l'endroit quand même des téléspectateurs. Bu ñu dellu see nag ci violence électorale, dëgg la ni yàgg na fi am, mais c'est pas une raison pour mu perdurer, dafa war a dakk. Dafa am ku wax léegi ne dafa am leader tête de liste, à savoir Barthélémy Dias, bu taxaw Tamba saaga.
Ñu déggaat ko sax mu génn retirer propos yi. Du propos yu ñu rafetlu ñun d'abord, du lu ñu rafetlu. Mais Barthélemy, bi muy jógee Dakar di dem Tamba, demul campagne ndax campagne bi ubbeegul. Dafa dem soutenir un camarade allié bu mu bokkal benn liste. Vidéo yi ñëpp gis ni dugg na ci biir tribunal bi, ñu woo ko ni ko génnal. Te bi muy dugg gis na une mobilisation dehors. Mu wax policier bi ni ko yaa ngi may génnee ci biti, am na coow lu fa am te bëgguma mu dégénérer. Waa ji ni ko génnal, mu ne ko su ma génnee tamit di nga jël say responsabilités ci situation bi fa mën a am. Bi mu génnee toog na ci otoom, ci moom lim ñu nettali, 4 heures de temps taal climam ndax nit ñeen ko wër. Waa Pastef Tamba dem mobiliser, indi ay sabar ci buntu tribunal bi pendant que procès bi war a déroulé wu pour de la provocation. Mu nekk ci biir otoom. Bi procès bi amee ba ñu verdict bi wàcc, c'est le que journaliste yi ne wàccal nga joxe sa inter nu ñu ko waxee, say impression ci li am. Mais mu wàcc, gars yi wër ko ni ko doo fi waxee, di yuuxu. Looloo indi mu def dérapage verbal, saaga, parce que mer na, parce que tànc nañ ko. Et dama jàpp ni nit ñi mënoo leen tànc ba ci mur bi. Li may wax chaque fois Buuba ne la nit ki mënoo ubbi gémminam def ci kaan yi ba pare ni ko doo yuuxu te doo naani ndox, parce que réew mi ragal new fi. Et les gens sont obligés de réagir parfois par rapport ak violence bi ñu leen tegal seen kanam. Ce qu'on raconte sur Dakar, mais tout le monde a vu les vidéos. Qu'est-ce qui s'est passé à Dakar? Abbas Fall qui mobilise pour aller devant chez Jean-Paul Diaz pendant que Barthélémy Diaz et sa coalition étaient à Biscuiterie pour ouvrir la campagne. Chez Jean-Paul Diaz, kan moo fa dëkk? Pape Jean, Pape Barthélémy ak yaayam, ñuy ay mag. Nga dem taxaw ci buntu kër gi, yor sa ay tëggukaay, yor sa ay fumigène, yor sa ay yuuxu, yor sa ay pétard ci ay mag yu nekk ci biir kër gi. Bi mu fa demee, nit ñi, vigile yi mu fa fekk ñoo leen doon repousser, matuñu sax cinq, coow amu fa. Si la ñu wëlbatiku ñëw ba rond point Jean-Paul Diaz, ñuy gis le maire de Sicap Liberté mu taxaw, ay xale taxaw yor ay xeer di toj fi ñu bind Jean-Paul Diaz, rond point Jean-Paul Diaz, fi ñu ko toj, fi ñu ko def, ñu koy saccagé, di ci jubilé, di ci kontaan, ci maire de commune boo xam ni bu Barthélémy Dias di aménager Dakar, nga xam ne c'est un territoire virtuel, day aménager waale sa commune. Fu mu def rond point, aménager ko, améliorer cadre de vie, askan wi la ko defal. Donc boo ko yàqee, askan wi nga ko lor, ndax budget askan wi lañ ko defaree. Nga war a nekk exemple, mooy li may wax sànq ci pédagogie. Nga war a nekk maire bu wane ni que dañu war a sàmm alalu askan wi ak alalu réew mi. Yow yaay taxaw di vidéo pour ñuy toj. Bi ñu jógee foofu deer ci la ñu def caravane di jaar suñu buntu siège QG taxawu. Ñëpp xam nañ fi mu nekk, moo nekk ci rue bi nekk Shawarma jàkkaarloo ruelle boobu. Nga yor caravane bu mag, mën a jaar fu ne nekk ci biir Sacré-Cœur, nga ne ci buntu QG bi ngay jaar, mais jaaru fa benn yoon, dafa jaar trois fois. Et loolu def na ko même buntu Fun City, jour bi ñuy def suñu lancement coalition, jaar fa ñetti yoon pour provoquer, jaar ñetti yoon QG taxawu. Ci biir jaar boobu la nit ñi jote foofu, jote am fa, mu am fa blessé effectivement ci seen côté, ba ñoom ñu dem bàyyi fa blessé boo xam ni assistante particulière Barthélémy Dias moo ko yóbbu hôpital. Vidéo yaa ngi ci net bi, moo ko yeb ci otom yóbbu ko. Donc violence bi ñuy wax muy violence verbale bi Abbas wax ci fayoom, moom tête de liste Pastef bi mu génnee di wax, dafa ni bu subaa boo leen di ñëw, ku am arme, muy jaasi, muy fetal, muy paaka, na nga ko indi. Parce que Abbas xamoon na ni ci mbooloo mi njabootam newu ci, xam na ni ci njaboot jabaram nekkul ci mbooloo mi ak ay doomam. Donc tey bu ñuy wax violence, ñoom ñooy provoquer nit ñi, nit ñi fekk si leen ci li ñu bëgg. Bu ñu amee ay blessé, yooxu ni ñoom la ñuy gaañ. Et moo rafetul ci ñoom. Xam nga lu tax? Dafa wax léegi lu am solo, dañu vivre ay violence extrême ñoom. Parce que ñun nag, ce sont ñun ay nit la ñuy respecter seen parcours, ñu respecter fi ñu jaar. Dañu dund ay violence yu extrême, am ci seen i biir ñu ñu toroxal, am ci seen i biir ñu ñu rey, am ci seen biir ñu ñu ñaa ñu ñu néewal doole. Moo tax gisuñu woon ni ñoom bu ñu ñëwee pouvoir, ñoom ñoo koy appliqué waat. C'est-à-dire foofu la rupture amul, foofu la yaakaar tas ci seen comportement. Parce que ñoom bu ñu ñëwee pouvoir, ñoom ñoo waroon gën a nekk ñi nga xam ne dinañu xajoo les diversités, dinañ xajoo les divergences d'opinion, dinañu xajoo wuute wuute gis-gis ci réew mi, dinañu xajoo ci seen biir wuute bëgg-bëgg ci réew mi. Parce que ñoom gis nañu nekk opposition, bañ a bokk ak pouvoir point de vue, lan la leen jural, ba nga xam ne ñoom ñoo waroon nekk exemple bi nga xam ne fii lañ doon jaaree ci Sénégal, nguur yor pouvoir am ba pare yor dooleem, mën a maslaa ak minorité bi nga xam ne mooy opposition, te deretu kenn du ci tuuru. Ndax li nga wax sànq moo am solo: kenn jarul benn falu, jarul benn poste de responsabilité, jarul ñuy tuur deretu askan wi. Képp ku la ni bunge ma ma wuti député, booy jëw indaaleel paquet jaasi, bu sa deret tuuruwul di nga tuur sa deretu nawle wala sa deretu mbokk pour ma dem Assemblée nationale, nañu xam ne ñooñu ce sont des irresponsables et que Sénégal taxu leen jóg.
Askan wi taxawul leen jóg lu dul ci seen bopp ak ci seen i bakkan.
Alec, yéen ñi ko ci bëggoon wax ci violence bi. Defe naa mun nañ
Man lenn rek laa ci intégré.
Badara, nga baal ma, sama camarade bi, ñun génnee nañu suñu contrat de législature.
Ah, c'est bien.
Sàmm Sa Kàddu ñoo ko njëkk a génnee d'ailleurs. Ñun ñoo njëkk a génnee suñu contrat de législature. C'est disponible sur les sites et sur les différentes plateformes. Dinaa la ko yónni. Xulo bi metti na, waaye maa ngi jégalu ci xulo bi. Ñii ku nekk ak ñoom foog nga xulo parce que du yaa ngi koy dégg. Xool ma naan ma sa leader warkat la. Ma delloo ko li mu am.
May intervenir rek.
Cheikh Amadou Bamba, maa ngi jéggalu.
Non, dama la dégg.
Émission bee ko laaj rek.
Dama ni la Dama la dégg, dama la dégg nga ni plainte Anta Babacar Ngom.
Déedéet, laaju ko.
Xam ma la laa gëm. Bi ñuy démarrer, dama ni woon éducation par l'exemple. Bu ñu xëyoon woolu Abbas Fall mu wuy ji, leneen du am. Munoo Abbas Fall ni jël leen paaka yi ak jaas yeeg nangam, waajal ko pour suba guddi gi. Sàmm Sa Kàddu seen permanence ñu toj ko. Abbas Fall wuy jiwul, nga naan Anta Babacar Ngom na wuy ji. Du waxi dara. Bu Abbas mënul wuy ji, bu ñu convoqué wul Abbas, joxe wuñ exemple ci loolu. Kuy woo Anta Babacar Ngom ci plainte, yaa ngi def lu la neex.
Anta
Abbas Abbas dañ ko plainte.
Fi ma jëm. Fi ma jëm, non, dama ni même le procureur devait s'autosaisir.
Waaw, mais plainte.
dafa am wax Bu rëy bu mu wax. Jël leen paaka yi ak jaas yi.
Jéggalu na.
Comprendre li ma wax? Loolu buñ ko joxul moom exemple, kenn warul woo Anta Babacar Ngom. Beneen bi mooy ci jàmm nañ koy fàttali. Le père de la nation, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nañuy wax aussi li rafet. Moom génn na wane ni nañu dox jàmm, wax jàmm.
C'est ça.
Semaine bii nag mooy bi mujj te nit ñi ci la ñuy daje Dakar. Bu ko dafa wax lu am solo. Il faut ñu artu ñun ñi nga xamante ni xëy voté rek lañ ci am. Suñuy oto di génn, suñuy alal di génn. Non, te ñoom ñëpp semaine bii la ñuy daje Dakar.
Wax nga dëgg de.
Gars yi, seen responsabilité ci nit ñi xëy liggéey, nit ñi xëy dem.
Franchement, wax nga dëgg quoi.
Dernière semaine la, dimanche bi bële bii di ñëw bi ci topp. Résultat yi génn, après ku ne dem liggéey ci jàmm ak salaam.
Alors li ñu suspendre exportation gerte gi, candidat ngeen naam, mais xam naa ni baykat yi bëriwu fii.
Mais man Man baykat laa de.
Waxtu wi dañu tànc. Ah, baykat
Daf ma intéressé.
Man tamit baykat la.
Waaw, mais 2 minutes ngeen
Man damay jënd li ñu
Non.